يا من يرى ما في الضمير ويسمع.
Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum. Du tilim, waaw, du tilim di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon. Yow mi doon gëstu ngir am téere boobu, sa jaaxle jeex na. Du tilim, ñi ko am xam nañu njariñam. Di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon. Yow jigéen bi nga xam ne da nga të am borom kër, raba la jàpp, seytaane moo la jàpp, wala làmmiñ wala bët, bés boo amee du tilim, borom kër yomb la lool. Ba ci jigéen bi nga xam ne mënul toog ci néegu sëy, def def laak lu mën a doon, bés boo amee du tilim daa toog ci sa biir néegu sëy. Du tilim ànd ak ay sangat yu am doole, macha Allah. Gaaw leen wuti gàllaaj ji di du tilim. Gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top nekk ci Ouest Foire ci 77 583 86 53 wala ci 76 427 97 53, wala ngeen envoyé ko message ci WhatsApp bi ci 77 959 08 97. Oustaz Sidi Top, mën ngeen jokkoo ak moom ba ci yéen ñi soxla listixaar, aajo bu ngeen am mën ngeen jokkoo ak moom, ba ci gént bu leen jaaxal jokkoo leen ak moom. Yéen soxna yi doon laaj ci gàllaaju du tilim, gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top. Ku ko am, ku ko am, yëg ne am nga gàllaaju mag ñi. Gaaw leen wuti du tilim.
سوى فقري إليك وسيلة، وبافتقاري إليك فقري أدفعه.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baal wax, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, di rafetlu ànd bi ñu ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Alquran Karim Zikr wa Shifa. Dafa bokkoon ci programme chaîne bi mooy di leen baaxee njëriñ yi nga xam ne moo nekk ci Alquran ak reen yi ak plante yi yëpp, li nga xam ne mën nañ ko ca jëriñoo, wante di firi seeni gént. Njëriñ ci Alquran benn mu nekk faju, wala mu nekk muslu, wala mu nekk faj aajo, ñaan faj aajo, wala yu mel noonu ci barke Alquran ak ci sutura sunu borom. Boo ko ci defee te gëm ko, wóolu ko, Yàlla mën na la ko ci defal ci la amul benn werante, incha Allah. Tey danañ ñëw ak yéen ci benn secret bu am solo, bu bari njëriñ ci Alquran, boo xam ne defe naa ne jaaykat yi wala ñu yor place wala ñi nga xam seen liggéey dafa laaj nit ñi di leen ñëwal, danañ ko soxla lool. Maanaam da ngeen yor place, soxla nga ay nit di fa ñëw. Place bi moo xam looy jaay la wala looy jënd, salon la, soxla nga nit ñi di fa ñëw, restaurant la, soxla nga nit ñi di fa ñëw, boutique la, lu mu mën a doon, bëgg nga nit ñi di fa ñëw. Gént déggal bokk ñaan bu ama am solo lañ ci indi ci biir Alquran. Li ñuy ñaan toujours ci ñaan yi ñu fi joxe, képp ko xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, d'abord nag ñu ko gën a gëm ñu ni la ko jox, ndax Alquran la. Beneen bi it itam ñu ngi leen di ñaan képp ku koy jëfandikoo nga bañ koo jëfandikoo ci sobe. Bu ko sangoo foo xam ne dafa am sobe, bu dee jigéen la, boo demee ba nekk am ngànt, booy sangoo saafara bu am ngànt yi, man saafara yi ma lay jox ba am ngànt, arrêtel ba sa ngànt dog nga continuer. Te balaa ngay continuer saafara bi itam na nga sangu set ba mën a julli, nga doog a jël saafara bi. Loolu lañ ci ñaan. Bi ci des itam, luñ la wax bu ci yokk, bu ci wàññi. Bu la keneen ne du nii, jëlal bosam ta nga bàyyi bii ñu la jox, ndax liñ la jox ñun toujours bu ñu joxee dañuy joxe la mat kéemtalaay nañ ñu ko jàngalee, nañ ñu ko joxee ñun noonu lañ koy joxee nit ki, ngir Yàlla bu ko ak bu ko mën a jëfandikoo mu mën cee jëriñ. Buñ la ko joxee it, boo koy bind na nga bind Alxuraan boo ci jëriñ, da nga koy bind ak yax bu set, maanaam miim na xool, waaw na xool, siin na wow bu waree wow, siin na tooy parce que dafa war a tooy. Mbind mi na nga ko bind lu bind bu set, su fekkee mën nga cee bëgg nga cee jëriñu. Loolu lu am solo la ci ku bëgg a jëfandikoo Alxuraan. Amul waxtu sangu, amul bis booy tàmbali ci bi ñu lay jox. Li ma lay wax mooy da ngay bind li may bëgg wax. Ginnaaw boo bindee kun aouzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, Nga bind salaatu ala nabi. Soo bindee salaatu ala nabi ba pare, nga bind yaa jaamiu, yaa jaamiu, nga bind ko 1000 fois, muy 1000 yoon. Boo bindee yaa jaamiu 1000 fois ba pare, nga bind suuratu Yuusuf, nga bind ko ba mu jeex benn yoon. Soo paree nga bind suuratu Rahmaan, nga bind ko ba mu jeex benn yoon. Soo paree nga bind suuratul Waaqia, nga bind ko benn yoon ba mu jeex. Soo paree nga bind suuratul Jumaa, nga bind ko benn yoon ba mu jeex. Soo paree nga bind suuratul Mulk, nga bind ko benn yoon ba saar bi jeex. Bind suuratu Sharh, mooy alam nashrah laka sadrak, nga bind ko ba saar bi jeex benn yoon. Nga bind suuratul Qadr, mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadr, nga bind ko benn yoon ba saar bi jeex. Boo paree nga bind suuratul Kawsar, nga bind ko moom itam ba saar bi jeex benn yoon. Soo paree nga tëj. Booy tëj da ngay bindaat salaatu ala nabi ba mu jeex. Soo ko bindee ba noppi, boo mënee bind ci suuf fa yakun baax na. Soo paree li nga bind yëpp, nga wut siwo wala bouteille bu mag nga def ko ci, nga wut ndox mu set nga def ci, nga xaar ba mu yëbb, ay ko temps ba mu yëbb ba set wecc, nga dindi feuille yi bu la neexee. Boo paree da nga wut parfum, parfum bu amul alcool ngay wut. Boo amee misk baax na, boo amee zafaran baax na, boo amee maawul ward baax na, boo amee bintu sudan baax na, boo amee kaafin kaaf baax na, boo amee xeetu parfum yooyu yëpp boo ci am rek te amul kii, nga def ci tuuti. Balaa nga ci def parfum bi, da nga ci tànq loo xam ne mën nga ko di naan. Nga ci tànq butéel boo xam ne loolu da nga koy naan. Nga def 7 fan yu toftaloo bu mu dagg. 7 fan yi bu ko dagg, wala nga jël 9 fan bu mu dagg, na toftaloo. Chaque jour nga naan ci saafara bi. Bi nga xam ne amul parfum, jël bi am parfum, sangu si ba sa yaram tooy. Boo sangoo saafara ba pare, bul sangu saafara jël serviette fomp saafara bi, loolu kenn du ko def. Da ngay bàyyi saafara bi wow ci sa yaram. Nga def incha Allah diiru 7 fan, nga xool bu la ko Yàlla nangulee. Bu dee place nga yor, Yàlla dina dimbali, nit ñi daan la wut si. Bu dee da ngay ak loo mën a def liggéey boo xam ne laaj na nit ñi di la ñëwal, incha Allah nit ñi daan fa ñëw. Ñu ngi leen di ñaan, képp koo xam ne li ñu wax mënoo ko bind comme ni ma ko waxee nii, jël suñu numéro nga jokkoo ak ñun. Incha Allah li ëpp danay disponible ci ñun, danañ fexe ba nga jot ko ak foo mën a nekk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا من يرى